Waaw sama gars yi, tey nag salade avocat mangue crevette laa leen di indil nii. Donc boo koy defar, soxla nga avocat, soxla nga mangue, soxla nga crevette, soxla nga feuille de menthe, coriandre un peu, ak tuuti persil ak citron. Loolu entrée bi la. Plat bi nag mi ngi nii, ay bar grillé laa leen di préparel. Donc dinaa soxla pour sauce bi koy accompagne coriandre, persil, soxla tuuti feuille de menthe, soxla oignon rouge, soxla kaani arabe bi, soxla deux tomates, soxla poivron rouge, poivron vert, laaj ak citron. Waaw, ndugg baa ngi nii. Donc tey nag ñànkatang laa koy accompagner tey nii. Pour sama salade bi nag mi ngi nii, crevette yi dama ko dagg mu sew, mango bi, avocat bi. Sauce bi nag huile d'olive la ak aneth ak feuille de mangue, feuille de menthe, moom laa ko defaree ne ak citron, def ci tuuti xorom ak tuuti kaani bu mokk bi. Léegi damay jiital crevette. Su ma defee crevette, damay def sauce, teg ci mangue bi, def sauce, jël avocat bi, teg sauce. Yow yaay xool noo koy composé rek. Samay verrine mi ngi nii. Léegi dama ko filmer, dama koy dugal au frais, bàyyi ko noonu, mooy doon entrée bi. Marine baa ngi nii, moo war a dem ci jën bi. Poivron vert laa ci def, def ci laaj, def ci persil, def ci coriandre, def ci feuille de menthe, def ci Maggi tubaab bi laa ci def. Jën yee ngi nii, damay ñëw na tracé naa ko ba pare, di ko roqas ci diggante yi. À tout à l'heure. Gis nga nii di laa koy roofee, koy xaaj bu baax, dugal ko ba ci biir. Léegi nag ñu ngi nii, lii moom la ñu war a def bu jën bi ñoree, moom la ñu war a def ci kawam. Def naa ci soble bu xonk, def ci tomate, def ci poivron vert, poivron rouge, kaani arabe bi ma def ko ci. Léegi lii citron la laa jël boole ci ak laaj. Léegi marinade bi ma mariné jën bi laa jël yokk ci tuuti tuuti rek, moom nga ciy def. Là c'est menthe, aneth et persil, nga def ko ci moom tamit ba mu jox ko tuuti goût. Huile d'olive, man huile d'olive laa bëgg. Bu la neexee def ci diwlin normal, mais moi je préfère huile d'olive. Ñu yokk ci poobar, peu de sel, jeex na. Waaye bu ci kanamee ma def ko ci mélange bi, parce que boo ko ci defee léegi dafay génne ndox mu bari. Dangay bàyyi ba lakk say jën bay waajal yàq, nga daal di ko ciy def. Mais danga koy préparer à l'avance, comme ça citron bi gën ko. Mais boo leen amee vinaigre aussi, bu leen neexee ngeen yokk ci vinaigre, boo leen amee vinaigre. Merci. Bismillah, sama gars yi, jën yaa ngi noonu. Là ñoo préparé sama ñànkatang. Sama ñànkatang bi nii ma teg. Waaw, sama jën yaa ngi nii, tourné naa ko. Sama ñànkatang gi nii. Léegi ñu def ci toq beurre rek, toq beurre laa ciy def, toq beurre comme ça ñànkatang bi bàyyi tuuti beurre nga ci def. Gis nga ñànkatang bi day bàyyi, nii lay mel. Sama gars yi, ñànkatang baa ngi noonu. Waaw sama gars yi, sama sauce bee ngi nii. Mag sama doom tey mag moom rek ñooy añ. Donc sama plat mi ngi nii, c'est simple, c'est facile. Samay verrine mi ngi nii. Donc bon appétit à tout le monde.